Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Vendredi 29 juillet, dama leen di bàyyi ngeen dem déglu te seetaan li yëgle kay indi ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vendredi 29 juillet 2022, dina ñëw ak yéen yëglikaay yi, doorete ko sunu làmb. Yëglikaay ba tey xëtam wu njëkk la xëy gën caa fes, moom moo di mbiri Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Yëglikaay bi nag ne na ki nga xam ne moo di Balla ak Gris fi mu nekk nii daal li leen war, boo bëggee dégg dëgg, loolu la yëglikaay bi xëy tey fësal. Na ne na bu dee Gris, bu dee Balla la moom, boo bëggee dégg dëgg, ne na daal lépp lu mu war a def maanaam mooy maanaam wane fulla ak fayda ci combat bi, ngir na critique yi nga xam ne ñu ngi ko koy critiquer mu mën koo dakkal. Bu dee Gris Bordeaux tamit war naa jéem a def moom tamit la mu man ngir nag jéem a maanaam daal li nga xam ne nii moom mooy honneur mu sauvé ko. Loolu yëglikaay ba moo xëy ñëw tey wax lu mel ni ki noonu. Moo tax nag yëglikaay ba ne na boo bëggee dégg dëgg moom enjeu combat ba ñoom ñaar ñépp ku ci ne dafa tar lool ci yow. Sunu làmb xëy wax nu ko ba tey yemu ca moom sunu làmb ne na boo gisee nag Gris Bordeaux mais forme bi nga xam ne daal moom la wane ci combat bii monsieur su koo gis ci moom, li ko ko yóbbee lépp maanaam gëj a bëri gi bokk na ci lu mel ni ki noonu. Du sama ay wax nag, sunu làmb moo xëy ñëw di nu wax lu mel ni ki noonu. Ba tey ci mbiri combat boobu, bu nu demee fa nga xam ne nii moo di les arènes tamit ñu nga cay wax mu mel ni ki nag foofa moom ko xëy di fa wax moom moo di Père Max Mbargane. La mu xëy xamle moom directeur technique Lansar bi daal ne na ñoom ñaar ñëpp fi mu nekk ni daal bu bëggee dégg dëgg ci guddi gu bët setagul lanu ne, ndax leen ko yóbbee nag jàpp Père Max jàpp na ne fi mu nekk nii ku ci ne ci ñoom ñaar ndam moo la war, ndax bu dee Gris 4 ans wala 5 ans ngi yu mu toog bëréwul, te ba muy mujj bëre daa ñàkkoon ci kanamu Balla Gaye. Balla Gaye numéro 2 donte premier janvier bi nu génne bëri na, moom itam dafa ñàkkoon. Moo tax nag Père Max jàpp ne kon côté boobu boo ko jëlee war naa tax ñoom ñaar ku ci nekk fi mu nekk nii ndam kese moo la jig. Yemuñu ca yey itam la leen topp, maanaam ne seen ginnaaw mooy seen écrit ya nga xam ne ñoo fa nekk ay tête de file tamit, xale yi nekk ci seen ginnaaw war naa tax ñu def lépp lu ñu man ngir gagner li nga xam ne nii moo di combat wu la set boobu. Yemu ca moom Père Max Mbargane tamit jàpp na ne ñoom ñaar boo bëggee dégg-dëgg fi mu nekk nii daal maanaam itam boo xoolee VIP daa mel ni seeni combat léegi nit ñi dañ cee xaw a sax mel ni lu ci tayyi, maanaam ñoom nag ñoo mën a teggi tuuma ñëw bëre combat bu neex boo xam ne day yegg, ndax Père Max daa jàpp ne boo bëggee dégg-dëgg xale yi wala ñi leen féete suuf te jàppe wuñu leen ay VIP fi mu nekk nii arène nationale bu yëngutoo ñoom ñoo ko yëngal. Kon Gris ak Balla nga leen di xaar maanaam lu méttee méttee la loolu Père Max Mbargane moo ko wax fa nga xam ne moo di les arènes. Mel ni ki nag mbir moomu dama koy tëj dellu sunu làmb, waaye su ma fa delloo itam du ma sori la nga xam ne sax moom moo di Balla Gaye ak ay poulain ay rakam yu topp ci ginnaawam digganteem ak Fils de Balla la 14. Ibrahima Dieng di coach su ba nga xam ne moo nekk sa caaroy moom la mu gis bu gaa yi ne góor a soog mooy favori moom d'accordu ca, moom la mu d'accord daal ne na ñoom ñaar Fils de Balla ak góor ne na 50-50 la, maanaam daal ñoo tolloo ay sens ci bileb combat. Beneen combat boo xam ne nii moom maanaam poulain Balla Gaye numéro 2 moo ko war a bëre te combat ba taxaw démb te Assane Ndiaye Baol production taxawal ko, muy ka nga xam ne moo di Gàkku 2 nekk école de Balla Gaye ak xale bi nga xam ne moo nekk ca Soumbédioune ñu naan ko Bébé Diène. Mu mel ni ki boobu combat nag Assane Ndiaye taxawal na ko. Yëglikaay bi di sunu làmb moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Keneen koo xam ne ni moom nekkul Soumbédioune waaye tamit nekkul Géejawaay, Pikine la ne, ñu naan ko ka nga xam ne moo di en 2000 l'an 2000 bu zap daal. Yëglikaay bi nee na boo bëggee dégg dëgg fi mu nekk nii daa mel ni ki nag promoteurs yi ñoo ko nangu la jox adversaire wala boog ay adversaire am sax dañu koo ragal. Moo tax nag fi mu nekk nii daa mel ni ki làmb jaal mu ngay dem di ko bàyyi moom l'an 2000, te mbër la moo xam ne mu làmb amoon la ci moom yaakaar ndax nag doxalinam ak mën a bëreem. Loolu ay waxi yëglikaay bi nga xam ne moo di sunu làmb la. Ba tey dañ fay jóge moom sunu làmb del si fa nga xam ne ni moom moo di les arènes. Les arènes tamit ñëw na ci beneen xale boo xam ne problème Gris Bordeaux la, muy Serigne Ndiaye numéro 2. Yëglikaay ba nag daa mel ni tayal dafa xëy tey ñëw ci Serigne Ndiaye ak ya nga xam ne nii maanaam war na koo moytu ngir nekk quatrième tigre de Fass wala cinquième. Yëglikaay ba ñëw na tey wasaare la loolu lépp ci biir ay mbindam. Mel ni kon ku dem les arènes daal di nga gis lay la Serigne Ndiaye war a moytu ngir mën a nekk quatrième tigre de Fass. Du samay wax, les arènes a xëy bind ko. Bu ma fa jógee record lay dem. Record moom ka xëy toog di fa waxal boppam moom moo di ka nga xam ne nii moo di fay production mi tëggoon Gabar Singh ak Ahmed Dem te Ahmed gagné combat ba. Fay nag ba combat ba passé dafa woote ma conférence de presse fa la nga xam ne moo di ca këram yëmbal. Fay nag la ko naqari la xëy di ko wax ndax daa jàpp ne làmb moom boo bëggee dégg dëgg fay na ne li fa nekk maanaam ci wàllu soxorante foo ko nat weesu na ko. Ne na soxorante ga maanaam fa mu yegg sax dafa sori yemu ca. Ne na boo bëggee dégg dëgg ñi ko gën a jege ñoo dem di ko jaay seen see daal di leen xamal ne daal Kii nga xam ne moo ñëw ci làmb ji di bees di fay mii daal, bu ngeen bëggee dégg dëgg, ministre bi ñuy wax Amadou Hott ne ca yëmbal moo ne ci ginnaawam, moo tax kon bu leen ko yërëm. Ne na ba loola amee nag, maanaam ñoom itam ba ñëwee daal yërëm defuñu ma ko, dan maa teg ay mbir yu méttee métti. Du sama ay wax, faya koy wax. Fay nag maanaam daal, maanaam nee na doxalin yu bon yi ci làmb ji daal la ñëw ngir nag maanaam siiwal ko ngir mu jóge fi. Nee na boo bëggee dégg dëgg sax, man Fay Production, nee na futur promoteur u Afrique daal, maanaam ëllëgu Afrique ci wàllum promoteur u làmb, nee na man Fay mi lay doon. Loolu du samay wax, Faye ko xëy di ko waxal boppam ci Record. Leneen loo xam ne Fay wax na ko itam, nee na boo bëggee dégg dëgg, saison bi nu jëm moom juróomi journée yoo xam ne ciblé na ko ngir fas ko yéenee tëgg, moom Fay moo koy waxal boppam ba tey ca fa nga xam ne moo di Record. Ba tey ci Record moomu, lutte olympique ba ak jeux ya nga xam ne nii daal mooy jeux islamique yay am ca Turquie war a commencer le 8 ba le 18 août. Yëglikaay bi xëy na tey ñëwal ñu ci, xamul ñu ne daal ki nga xam ne moo di Gaston Diatta ak Francine Djikonor, daa mel ni ki nag ñoom ñaar, boo bëggee dégg dëgg, génne na leen ci équipe ba nga xam ne moo war a dem. Loolu nag yëglikaay bi mu xëy ñëw dinu ko wax. Mel ni ki nag maanaam ñun fan koy tëje tey mooy élection yi. Ku ne xam na ne ginnaaw suba la. Askan wi nag yaakaar naa fi mu nekk nii yéen a yor seen cëggal guy, maanaam daal yéen lay neex ngeen choisir ka gën ci yéen, waaye gox ba mu ci mën a doon, xool leen ka gën ca gox ba, gox ba ñor ko, ngeen choisir ko. Maanaam député boo xam ne bu demee assemblée, réew ma kese moo ko fiy tax a nekk, du nekk député couleur parti wala député groupe parlementaire. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi tey li ñu indi la muy sunu làmb, les arènes ak Record. Mu mel ni ki nag Abu Ndour laa feggool, may balu ñëpp si, may balu ñëpp ak si àjjuma ji. Waaye Abu, balaa may sori, dinaa jaale sama mbokku bawol bawol yi, rawatina sama mbokki bopp. Maanaam démb dañoo perte sunu sœur boo xam ne nii sama doom bàjjen la, ñu di ko wax Sagar Njaay. Mu doon sëy fële ca côté Lambay, di doomu ak yaay. Yàlla na ko Yàlla jéggal te xare ko aljana. Denc nañ ko démb ca Touba, di ko jaal ñëpp, ndax magam di Abdou Aziz sama xarit benn bakkan la. Sunu maanaam seen yaay ak sama ñoom papa nekk ay doomu baay. Loolu muy loo xam ne lu metti la. Waaye nag kullu nafsin saayixatin mawtin, sunu borom moo ko wax. Abu, ma bàyyi la nga nuyoog internet yi.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Donc ñu ngi la koy jaale suñu baaba ko di ko jaale waa dëkk ba yëpp. Ko ñaanal Yàlla, Yàlla na suuf sedd ci kawam, incha Allah.
Amin, amin. Abu, léegi dañuy ñëw léegi ci sunu làmb ak Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Sunu làmb bind na ci. Les arènes tamit bind na ci. Waaw. Mu mel ni sunu làmb am na lu mu ci wax ci seen li leen war a tax ñu gañe. Ak méforme bi nga xam ne nii Gris Bordeaux am na ko, li ko ko yóbbee. Yow tamit dala nga Père Max Mbargane wax na tamit li tax ñoom ñaar combat bi ku ko ci perte rek mën nga caa jaare moom say mbir yàqu ba faaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, waa su làmb dañoo ne coow li bëri na ci Balla Gaye 2.
Waaw.
Kon combat bi dafa war a dindi tuuma. Kii di Gris Bordeaux aussi honneur la, mooy boo xoolee fi mu jaar, gëj a ndam, gëj a kii yu néew ak face bi mu biir pante. Donc honneur la war a jëlee ci ndam li, Ci combat bi.
combat bi.
Looloo waral combat bi nekk combat à enjeu pour ñoom ñaar. Loolu la waa su làmb dikkee tey. Waaye ci biir aussi ñu wax ne Gris, ndax est-ce que du toogaay bi mu toog lu yàgg te bërul yooyu, est-ce que moo ko yóbbee mu présenté forme bu gën a bon, nee na ci forme am, ñoom ni ñu ko bindee ñoom. Waaw, parce que nee nañ bii moo forme gën a bon. Ñoom nag li ñu samp laaj mooy est-ce que du toogaay bu yàgg bi mu toog te bëriwul moo ko yóbbee. Loolu la waa su làmb wax. Waaw, waaye boo demee les arènes, Max Mbergane lañ fa dalal. Moom muy sa combat bi, nee na combat bi du combat bu ñu ñàkk, muy ci Gris, muy ci Balla. Pour ñoom seen bopp d'abord. Ak seeni xale yi nekk seen gannaaw di leen xaar. Ak boo xoolee tamit VIP commencé nañu seeni combat di xaw a am nu mel. Xale yi léegi ñoom ñooy def événement yi. Loolu tamit nee na Gris ak Balla ñu ngi xaar ci ñoom. Ñu def combat bu métti métti, bu neex, boo xam ne promoteur ak amateur yi daañu ñemewaat ñi nga xam ne ñoom ñooy Ñëwaat.
VIP quoi.
Donc wax na lu bëree bëri bëri ci li nga xam ne mooy kii boobu.
Kon loolu dem leen les arènes ngeen seeti fa.
Voilà.
Boobu mu seq ak Abou Ndour. Ba tey dañuy jël si sunu làmb léegi, mu mel ni ay rakki Balla Gaye numéro 2, muy fils de Balla Gora Sock, Ibrahima Diène mooy coach Thiaroye, nee na 50-50 la.
Waaw.
Bébé Diène ak Gàkku 2. Ba tey Gàkku 2 di rakku Balla Gaye, Assane Ndiaye monté na combat ba, muy combat soog boo xam ne bu war a mën a neex la pour déwén incha
Muy lu am solo. Ibrahima Diène nee na 50-50. Moom tamit boo xoolee ñaari fan yëpp, muy Omez, muy Pape Mbaye, ñoom ne woon nañu Gora Sock mooy favori. Kii ñëw na nee na da koo dagg ci digg bi. Ku nekk 50-50. Muy loo xam ne tam mën nañ ko ko nangul. Waaye daal ak lu mën a xew daal, combat bu neex la war a doon, bu métti la war a doon, suñu Babacar. Boo ñëwee si Bébé Diène ak ki Nga xam ne moom mooy Gàkku 2. Ah, combat nag waru koo dàq.
Déedéet.
Waaw, ñoom ñaar xaw nañu tolloo, xaw nañu tolloo dayoo, maanaam neexoon nañu. Te boo xoolee Bébé Diène fi mu jógee, caabi féetoon ko gannaaw yooyu. Assane it def na lu baax. Bébé Diène nag war a wone boppam, war a fàttali li nga xam ne moo nekkoon si gannaaw. Waaye Gàkku 2 tam nekk si écrit boo xam ne résultat yi xawul a demee noonu, moom tam mu war a am lu mu wone. Kon combat bu neex la, suñu Babacar.
Macha Allah, loolu yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Assane Ndiaye def na lu am solo.
Incha Allah.
Pour léegi record tamit, bu ñu fa ñëwee, lañ fay fekk moom moo di ki nga xam ne moom mooy Fay, moom moo tëggoon nag Lamine Faye, Faye production moo tëggoon keroog Gabar Singh ak ki nga xam ne moom mooy Ahmed Dem. Gabar gagné, mais Faye daa mel ni, wala boog Ahmed gagné, mais Faye am na lu ko naqari.
Waaw.
Jàpp ne daal nit yi làmb ay nit yu soxor lañu. Dana soxor gi moom foo ko takk weesu na ko, yàqal beeg yu mel ni ki noonu.
Dëgg la, sëñ Babacar, am lu ko naqari ba taxoon mu woote lii di conférence de presse. Donc doon wax lu bëree bëri lu ko métti ci combat bi ni mu dowee. Parce que ci biir wax sax foog naa si mu ne dafa am ñu dem mu ne waa CNG, ndax moom nee na am Amadou Hott boobu nekk foofu ministre dëkk Yëmbal, moo nekkoon parrain bi. Ba mu fa demee mu jox ko, xam naa la mu koy jox, nee na mu am ñu rocceeku ci ay nitam nag. Dem ci CNG ak manager ne leen bu leen ko may dara, ndax kii di Amadou jox na ko xaalis bu bëree bëri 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 bëri. Donc ba tax na bu leen ko may dara. Ñooñu aussi dafa mel ni dañoo dégg wax jooju. Ba tax ay problème yu bëri ñu ko doon teg. Waaye loolu daal gënul, sëñ Babacar. Waaw, nee na aussi nag ñu ngi koy ñaan, nee na am na ñu mu ciblé ci ay mbër ba war a tëgg cinq journée déwén, yàlla na ko Yàlla mën loo. Parce que loolu tam avantage wu làmb la, intérêt làmb la. Waaye daal gag naka Gan naka galgal yi daal ci làmb ji.
Gan.
Bu ko mënee wàññi moo gën, waaw.
Waaw, galgal yi de moom amul Galgal daal daa wurub sax nag moom.
njëriñ. Amul njëriñ, waaw.
Nit moom nañ yéeneente jàmm rek. Loolu dafay am solo quoi. Ku nekk maanaam, parce que mbir mi moom séentu asamaan la, du jaar boo xante. Ku ci nekk tey làmb ji, mbër yi fi nekk, promoteur benn mënu leen tëgg. Mbër yi bëri nañ trop. Kon promoteur yi ñëw bees, nañ leen won luy tax ñu des ci làmb. Parce que bu keroogee avantage su làmb lay doon. Te fay kere tëgg na journée bu neex, te bu nekkul jour dimanche sax di nga gën a gis loolu, ndax combat yu neex ñoo fa am, wax dëgg Yàlla. Ba tey mu mel ni damay jeexal si record ak Gaston Diatta ak France ak Francine Jikonor. Ñoom ñu mel ni li ñu record xamal mooy daal boole wuñu leen ci équipe bi war a dem Turquie ci islamique ya.
Dëgg la, xam nga si bi ñu dem Maroc bi passé, sept la ñu yóbboon. Bii pas ñu wàññi cinq. Am na nag lu ñu si doon jot waxtaanee fii, sëñ Babacar, mooy affaire moyen dafa posé wu. Ba kii di Bira Sène, ndax président fédération CNG bi wax ne mën naa bañ a dem ci jël paasam jox ko kenn ci encadré, parce que ñu ngi naan est-ce que entraîneur sax dina dem? Xam nga kon bu ñu demee ba wax waxu entraîneur dina dem, ça veut dire que moyen amul. Kon nag bu ñu wàññee ñaar, du caa génne da leen beddi, mais moyen tax. Te comme Waaw, problème moyen la, mais duñ beddi.
moyen la quoi.
Bu fekkoon dañoo jël ñeneen seen place, ñu mën wax dañu leen éjecté, mais bii pas kenn éjecté wu leen, da leen a wàññi parce que problème moyen la.
Problème mu moyen la.
Waaw.
Am na solo. Léegi ñu jeexal ak les arènes. Ñëwal nga ñu tey ci Serigne Ndiaye numéro 2, li mu war a moytu bu fekkente ne bëgg naa nekk quatrième tigre de Fass.
Merci sëñ Babacar, jërëjëf. Xam nga ku ne xam na ne Serigne Ndiaye de, ñu bëri boo waree ñëpp nee nañ war naa mën a nekk tigre Fass. Xaw ma quatrième bi doon wala cinquième, waaye daal war naa mën a doon benn. Ma ne nag am na ñu fi jaaroon avant moom. Ñoom Lac Rose, ñoom Gris 2, ñoom Forza, ba ci ñoom Bruce Lee. Ku ci nekk rek déggoon na wax jooju. Waaye ci mujjantel bi dañ am gàllankoor boo xam ne moo lay téye ba fi ñu la doon séntu nga bañ fa yegg.
Yegg si woo fa.
Beneen bi aussi ñu koy moytuloo moom mooy dem ba gis boppam. Ci succès bi de dem ba am nu mu toll. Ba tax mu gis boppam ba daal bañ a am la tête sur les épaules ko, comme on dit. Na continuer liggéey, parce que liggéey rek a wóor, sëñ Babacar. Na continuer jox cër ñi nga xam ne ñooy encadreur am. Yàlla dénk na waa Fass ay encadreur yu am xam-xam. Ñoom Kati Diop, ñoom Moustapha Gueye, ñeneen. Waaw, ba ñoom Socé ak ñëpp. Donc na leen topp, déggal leen te gëm entraînement, parce que am na talent bi te mën na ko, sëñ Babacar.
Macha Allah Abu, kon loolu am na solo. Mu mel ni kon dama la naan Abu, looy tàggoo internet yi?
Di gërëm ñëpp, sëñ Babacar, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp élection bi yi ñu jëm. Ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Ku nekk boo xëyee na nga dem wote ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Bu ngoonee, sëñ Babacar, ñu déglu tendance yi. Ku Yàlla may ndam, ñu xam ne moom la Yàlla may ndam. Keneen ku Yàlla may ndam, na félicité ki ñu may ndam te
Sénégal continue.
Waaw, Sénégal.
Waaw, man daal la ma cay dolli mooy leneen maam Dabaax waxoon, Yàlla na Yàlla yokk ay leen taaf ñu si barkeem. Noonu na leen daal, bis bu ñu leen indilee luy intérêt askan wi, na ngeen ko voté. Waaye bis bu ñu leen indilee loo xam ne du intérêt askan wi, bu leen ko voté, ak côté bu ngeen mën a féete nag. Loolu nag defe naa député buy dem assemblée war na koo bàyyi xel, parce que alal réew mi lañ leen di fay. Mais député boo xam ne nag da nga jóg dem assemblée ngir say privilège su bopp kese, su ko rogee jàppal ne ak ngay dundee ak lu mën a xew. Kon nañu bàyyi xel ci loolu, muy les opposants ak le pouvoir. Ku ci mën a gañe rek, na nga fa nekkal askan wi. Yaa ngi dégg, loolu moo am solo. Parce que man dama am benn exemple boo xam ne mën naa ko teg ci taabal ji, ndax élection député bi ñu mujj a def, député ne sama département muy Bambey, commune ba ma dëkk muy Ndondol, bañ fa ñëwee di campagne, Ba ñu gañee, yaa ngi dégg, Abu, ca la leen waa commune Ndondol gëj a tege bët. Ba jamono yi ñu soxlawaate. Te yooyu defe naa ne du mbir mu rafet.
Mën na ñàkk.
Yaa ngi dégg, muy député Ibrahima Khalil Fall ak soxna sama ko seqaloon, defe naa Fatou Seen la xaw ma suma juumulee. Te yooyu mën naa ñàkk. Maanaam encore une fois, askan wi leen di fal dee leen dellu ci ñoom, di leen taxaw seeni besoin, donte mënu ngeen a faj lépp tamit, mais dafay am moment yoo xam ne askan wi dañ leen di soxla, ñu di leen gis. Yaa ngi dégg, loolu dafa am solo. Kon encore une fois, Sénégal la, dimanche la, incha Allahu rabbi, yàlla nañ ko voté ci jàmm, mu jeex ci jàmm, que le meilleur gagne. Te assemblée bi ñu ngi ñaan Yàlla mu nekk ci assemblée yi mas a gën ci jaar ci réew mi.
Incha Allah.
Abu.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
Ba lundi ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah, waaw, jërëjëf, merci, ok.